Fatou Kiné, ñaata at nga am?
22 ans.
Fan nga dëkk?
Ngaye.
Ngaye Mékhé. Mën nañ xam ci yan condition nga amee doom?
Dama ñëw mu gaaw opéré ma ci urgence.
Ba ngay jógee Ngaye Mékhé, nan nga demee woon?
Yii dafa sama sonal trop.
Lan moo la sonaloon?
Parce que man mënuma woon, xamatuma woon fan laay nekk. Moo tax ma dikk rek. Ma tey urgence.
Bi ngay ñëw, ci yan condition nga ñëwee?
Ci condition bi waaw, ma sonnoon. Ma sonnoon.
Boo fekk mënatoo dara.
Tey mënatuma dara.
Mais est-ce que 9 mois yi matoon na?
Manqué na.
Ah, manqué na. Ay 8 mois Ay quelques semaines daal.
semaines.
Cela veut dire Waaw, mais xaaroo woon ni di nga accoucher foofu?
Waaw, parce que dugg nañ ci neuf yi. Déedéet, dama bett parce que le 7 laa jógee rendez-vous le 7.
Le 7 nga jógee?
Joxam le 27, ma accouche le 8.
Ban hôpital nga demoon le 7?
Fii laa doon visité.
Visité, mais est-ce que docteur bi nga ko gisee le 7 waxoon na la da nga accoucher?
Non, du le 27 la ma waxoon.
Le 27 bii di war a ñëw te ñëwagul.
Waaw, te ñëwagul.
Léegi yow, affaire bi nan la la dikkee kër ga?
Non, affaire bi dafa ma dikkee 3 heures du matin, amatuma jàmm, amatuma salaam. Après ma woo ko. Ci la ma waxee ci ñëwal ci urgence gaaw. Moo tax man may def ma sonn. Amatuma fa nekk. Ma ñëw rek ñu gaaw kii césarienne.
Ñu césarienne. Bi ngay am doom ba sonnoo trop?
Non, sonn ma. Après xam naa après bi gaz bi wàcc noonu. Ma xawoon na sonn, waaye fi mu toll nii sant Yàlla.
Ana xale yi, ñu def?
Ñu ngi ci biir.
Gis nga leen?
Waaw, gis naa leen.
Est-ce que normal nañ?
Waaw, macha Allah, xanaa kay tuutaay bi moom moo kii rek, waaye ñu ngi ci jàmm.
Parce que sànq docteur mu ngi ñu wax ni mooy sa doom yi nga njëkk a am.
Waaw.
Yaa ngi def avortement.
Waaw, trois fois.
Trois fois, mais lan moo ko doon indi?
Boobu xanaa daa jotagul woon rek. Walla jàpp daa jotagul woon rek.
Dafa jotagul woon daal. Fan nga Fan nga dëkk ci Ngaye Mékhé?
Yàlla moom mooy kii. Ngaye Diagne.
An sa jëkkër moom?
Mu ngi Ngaye.
Ah, mi ngi Ngaye.
Waaw.
Moom bi mu déggee xibaar bi, nu mu def?
Moom kontaan rek. Kontaan rek.
Mais fi mu toll nii, est-ce que jumtukaay yi, yor ngay jumtukaay, ay moyens pour yor ñeenti xale ak jamono ji ni méttee?
Xanaa ñaan Yàlla rek. Yàlla bu baax na, Yàlla moo ko may, ma ci jàppale bu baax. Xam ne lépp mooma. Yàlla lépp Yàlla, Yàlla baax na.
Mais nan la la def nga jékki-jékki rek amandoo ñeenti doom?
Dama xam ne mbiru Yàlla la. Mbiru Yàlla. Lépp Yàlla la, boo gëmee Yàlla moom. Du la jaaxal.
Est-ce que sa famille am na ñu xam ne dañ daan am ay seex ak yooyu?
Moom mosul am, man rek maa kii.
C'est la première fois. Lan ngay liggéey?
Non, liggéeyu ma dara nag, dama toog di sëy.
Na nga toog ni di sëy rek. Momar, noo tudd?
Absa Jiite.
Ah, Absa, xibaar bi nan nga ko jàngatee? Nan la la dikkee yow maam, am ngay sët ñeent? Donc
Macha Allah. Sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulilah.
Sant Yàlla, alhamdulilah. Mais jaaxalu la trop? Parce que est-ce que yow am nga moom, mu ngi naan amul yaay, amul maam, amul mbokk bu mos a am lu mel nii, mu xëy rek daal ci njaboot.
Comme Am na ci sama famille maam nag.
Sa côté maam?
Waaw, sama côté kër maam, waaw, am na ci.
Ku ci mos am ñeenti doom?
Non, non, du ñeenti doom, ñaar rek.
Ñaar rek, ñaar.
Waaw, ñaar rek.
Mais loolu nan nga ko jàngate, ñeenti doom?
Ah, mënuma cee jàng ndax maa sant Yàlla, xam ne Yàlla indi la.
Luy raar.
Waaye Yàlla la rek.
Yàlla la.
Yàlla la, lépp Yàlla la.
Léegi mu am ko ci bis bi nga xam ne moom lañ jagale jigéen, 8 mars.
8 mars. Sant Yàlla rek ba tey. Yàlla ñu ko jagale, moo jagale jigéen ñi lii rek.
Mais mu ñëw am ci ay góor.
Waaw, macha Allah, sant rek.
Sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Léegi yow en tant que maam, ñeenti xale, peut-être que moom yaay ji xale la, 22 ans. Yor bi, est-ce que yaakaaroo dina jafe?
Ah, nan ko teg ci loxoy Yàlla rek. Waaw, yàlla na Yàlla jàppale. Waaw, nan Yàlla jàppale.
Lan ngay xaar?
Ay jullit lañu, Yàlla rek lañu yaakaar.
Moom ngeen yaakaar, mais est-ce que am na lu ngeen xaar tuuti ci kilifa yi dëkk bi?
Ci
wàllu accompagnement, ci wàllu ndimbal.
Ah, man de dëgg Yàlla, loolu moom kiiwuma ci moom. Déedéet, wax dëgg Yàlla. Lu ci defit ñu sant leen ko rek. Waaw.
Lu ci defit ñu sant
Waaw, ñu sant leen ko. Dëgg Yàlla.
Moom kii arabe.
Arabe nga def ba ban même?
Franco arabe.
Franco quoi. Mais mosoo tamit jàng benn métier?
Ok, salon.
Salon nga def, salon lan? Couture, coiffure?
Coiffure.
Coiffure. Ñaata at nga ko def?
Def naa 3 ans.
3 ans nga jékki-jékki arrêté wala sa borom kër Moo ko bëggul.
Moo ko bëggul.
Waaw, lu tax?
Moo ko xam naa daf ko neexul rek.
Daf ko neexul. Yow benn soxna nga, ñaareel nga, ñetteel nga?
Deuxième.
Ah, deuxième.
Deuxième, dégg nga loolu.